Mu ngi noonu, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool, di leen kontaane saa su nekk nag ci ànd bi nga xamante ne rek yéen a ngi koy ànd ak ñun, muy Khalil TV di télé askan bi. Su ko defee rek mu ngi noonu, wéy leen di continuer di abonné, waaw, bu leen ko fàtte, waaw, di leen ko partagé, waaye itamit rek cloche notification bu leen ko fàtte benn yoon, parce que nag affaire bi baax na trop, macha Allah, pour ngeen jàpp si liggéey bi. Te nag ñu ngi leen di remercier sax, di leen wax rek mention spéciale, ah, parce que gis naa fi ngeen ñu yóbbu ni actuellement, waaye nag doyut, waaw, nañ ko yokk, waaw, na abonné yi gën a yokk. Gars yi, partagé leen affaire yi, abonné yi gën a yokk, ah, incha Allah day gën a baax rek suñu diggante ak yéen. Di leen jaajëfal bu baax ci safoo gi, ah, ak fidélité bi ak ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun duñ topp. Waaw, ñu ngi gis lépp nag ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci àdduna bi wër nga kàpp, ah. Waaw, fu nekk na gars yi ñu ngi ñu fay suivre, loolu tamit lu am solo la, ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax. Di wax rek ne ñun ak yéen la ñoo far. Waaw, ngeen gën si jàpp ci liggéey bi rek, mooy affaire si moom ngeen cliquer li nga xam ne mooy abonnement bi. Benn yoon rek nga koy def, waaw, benn yoon kese nga koy def, jeex na, dootoo ko defaat. Waaw, muy nga abonné rek, soo ko xasee cliquer benn yoon rek, jeex na, dootoo ko defaat. Mais ñu ngi leen di jaajëfal tamit ci commentaire yi, ah, gis nañ ko, rafet na, am na solo, macha Allah, ñu ngi leen ciy jaajëfal. Loolu nag dafa bokk ci loo xam ni day tax ñu gën a am cawarte si li ñuy def, parce que dañuy wax kat bi, déglukat bi muy mbokkam, te li ñuy def tamit seeni commentaire daf ci baax lool, parce que day tax ñu xam réaction bi nan la si yéen, naka ngeen nekk di dundee li nga xam ne moom mooy topic yi nga xam ne moom la ñuy indi, maanaam sujet yi ñi nga xamante moom la ñuy indi, dañuy may ñu mën a xam yéen nan ngeen koy dundee ak ban yëg-yëg ngeen ci am. Loolu tamit lu am solo la. Waaye mbokk yi, tey dañoo bëgg a waxtaanee lu jëm ci wàllum journée sans presse. Waaw, ñenn ñi nag tuddee ko journée sans diabolisation. Waaye xam ngeen ne tamit diggante frontière Sénégal ak Gambie jamono ji, xam ngeen ni fante suro mu ngi fa, maanaam xiiroo ak ŋaayoo, maanaam xëcc jëmale sa boor ku ci nekk ci ñoom. Am na luñ ci bëgg a waxtaanee, ndax am na luñ ci xam ci diggante ñaari réew yi ci lu bari luñ ci bëgg a waxtaanee, incha Allah. Waaye itamit bëgg nañ leen di suñu xalaat ci li nga xam ne moo nar a xew ci Sénégal, journée sans presse ci ñenn ñi, waaye ñenn ñi tamit nee na journée sans diabolisation. Mu mel ni que nag mbokk yi, loolu dafa nekk loo xam ne daal ndeysaan dafa andi mbégte bu rëy rëy rëy, parce que boo toppee internet bi, nga dem TikTok, nga dem ci Facebook bi, tubaarkàlla macha Allah, ba ci YouTube bi, waaw, gis naa ne daal sénégalais dafa mel ni ki am nañu kontaan, mbégte, xol bu sedd guy ci li nar a xew. Waaw, li nar a xew xam naa ni non, Sénégal, c'est que Sénégal pays bu exceptionnel la. Waaw, Sénégal pays bu exceptionnel la. Boo gisee ma wax ko nag, mooy li tax ma wax ko, am na fu ma ko teg. Waaw, fi ma ko teg nag mooy da ngay xëy rek yeewaale mbir moo xam ni doo comprendre quoi, doo xam bopp bi ak génn gi naka la. Mais après da ngay mujj di questionner sa bopp naan li xew, ah, li xew, li xew. Waaw, ngay mujj yow di questionner sa bopp quoi, di laajte, di laaj sa bopp naan lan moo xew. Yeewu nañu suba teel, Sénégalais yëpp nag yeewandoor ko, presse bi ñu ne dañuy xëy mardi du ñu génn benn presse écrit. Waaw, loolu nag nekk nag loo xam ni Sénégalais dañoo xëy yeewu ko nag, mu def leen nag kéemtaan. Ñenn ñi jàppee ko théâtre, ñenn ñi jàppee ko ay léeb, ñenn ñi jàppee ko tànn biir, ñenn ñi jàppee ko daal ay fi comédie daal. Waaw, parce que mënuñoo comprendre yow nga ni entreprise de presse nga ñëw ne dangaa juddoo ci réew, màgg ci réew, bëgg nga investir ci li nga xam ne mooy réew mi, waaye nga bëgg koo jëmale nag ci mbirum presse. Parce que boo xamee, boo xoolee secteur presse bi, seen secteur bi, ñoom am na ci ñoo xam ni ay journaliste lañ, loolu lañ jàng, loolu la ñuy xam, loolu la ñuy pratiquer, ba Yàlla may leen ñu am ci buntu ubbi seen yëfi bopp. Waaye noonu tamit saay zikkar yi ñu ngi ci màggal gi de. Waaw, màggal gi dégg ngeen ko, waaye ñu bàyyi ko noonu sax ba tey yëpp ci màggal gi la rek, ci safar gi mu ngi noonu. Léegi nga gis ne nag jamono yi, maanaam nga gis ñoo xam ne nag jamono moo dem ba gis ba neex ñu yëkkati seen alal investir si li nga xam ne moo jëm ci wàllu média bi. Loolu it am na ci, waaye am na si ñoo xam ne nag maanaam ay politiciens lañ ak ay homme d'affaires, doxal seen mbiru bopp moo tax ñu dugg ci mbirum presse. Li tax ma wax loolu mooy boo xoolee dañ ne presse moom mooy quatrième pouvoir, te loolu nag wax fa dëgg Yàlla sénégalais yi nangu woon nañ ko ci ay temps, ndax boo xoolee Abdou Diouf ci ay jamonoom, presse bi ñoo ko xeex ba jële ko fi, parce que ñoom ñoo doon yee sénégalais yi ci li xew.
Nan lañ ci war a dundee, yan tànk lañ ci war a doxe ak nan lañu war a dundee mbir moom noonu. Sénégalais yi yeewu ci loolu ba tax ñu faxas Abdou Diouf mu randu, Ablaye Wade ñëw. Mais bi Ablaye Wade ñëwee nag, léegi nag ñu bëri nag ci ñi nga xamante ni ay politiciens lañu ak ñoo xamante ni ay hommes d'affaires lañu, investir nañ ci Sénégal te bëgg nañu loolu, maanaam mu am benn propagande boo xam ni moo leen di may ñu mën a jaay seen business boobu. Ñu ñëwit soobu ci parce que dañ gis ne quatrième pouvoir ay réalité la, dëgg la. Ñu sóobu ci, ñu bari ci presse bi dañoo sóobu, fekk ne dafa am lu ñu bëgg a lawal ci seen alal, maanaam jaay ko ak lawal lewal ko. Parce que nag dañoo gis li nga xam ne Abdou Diouf dund na ko, Ablaye Wade dund ko ci mbirum presse. Ñoo xam ne presse lu am doole la, te boo wéetoo te boo wéeroo ci presse, maanaam da ngay mun a jàkkaarloo nguur, xeex ak moom. Loolu xewoon na ci ay jamono, waaye nag dafa xewi nag. Léegi nag ñetti façon nit ñi ñoo nekk: kii journaliste la, kii daa bëgg investir rek ci réewam pour créer fay emploi, kii dafa gis ne business la, mu dugg ci ngir doxal ay mbiram. Léegi nag boobu la problème am bi ci businessman yi duggee ak politiciens yi, boobu la mbir mi yàqu. Parce que ci nguur Abdoulaye Wade lañ gisee ay homme politique ubbi seeni rajo ak seeni télé pour propagande ñoom ci politique bi ñu bëgg a doxal ci biir Sénégal. Muy benn. Ñu gisaat ay homme d'affaires yoo xam ne dañoo dugg ci affaire bi pour mën a jaay seen business. Mu nekk mbir moo xam ne nag dafa ñëw nag daal di indi ak pëccëxoo ak loo xamante ni kenn mënut a comprendre, ba tax xàmmeetuñu ki nga xam ne dafa dund presse, xam presse, xam lenn lu dul presse, ba xëy ubbi li nga xamante ni moom mooy média, muy presse écrit wala muy rajo wala muy télé. Nga xam ne loolu moo indi woon tey presse privée bi mel ni ñu mel ci Sénégal ci ay rajo, ba ñu xëy un bon jour gis na léegi télévision ñëw na, ñëpp tamit dem sóobu ci télévision yi. Ñu xëy xëy gis na ba internet ñëw na, ñëpp tamit dem sóobu ci internet. Léegi nag ñiy gàmm ak ñiy raas déem du ñu benn. Am na ñoo xam ne dañuy gàmm, mooy ñi nga xam ne ñoom journaliste rek lañ jàng, moom la ñu xam, moom la ñu yàgg di practice te moom la ñu xam, xam nañu éthique ak déontologie lan la leen may. Ñoom loolu ci la ñuy dund. Nga xam ne ñoom dañuy def seen liggéey normal comme ni leen ko code bi maye, waaye itamit ni ñu leen ko jàngale ci école bi. Waaye nag mu dem nag ba businessman yi ak ñi nga xam ay politiciens dañ cee dugg, ñooñu nag ñoo dem bëpp doole nag affaire bi, ba tax nag mënuñoo xàmmee nag ñi nga xam ne ñooy gàmm ak ñi nga xam ne dañuy raas dem, ndax ñiy raas dem dañoo mujj ëpp ñi nga xam ne dañuy gàmm. Te dama koy faral di wax naan da ngay léeg-léeg nga dégg ñu ne léegi de mënatuñoo xàmme ñu baax ñi ndax ñu bon ñi ñoo leen yóbbaale. Déedéet, ñu bon ñi dañoo ëpp, moo tax mënatuñoo ràññaatle ñu baax ñi ak ñu bon ñi. Waaye ñi baax ñi moom, ñu bon mënuñu leen yóbbaale ala kulli haal, parce que ñi daan baax ba tey ñu ngi baax, ñi daan gore ba tey ñu ngi gore, ñi daan diiñ ba tey ñu ngi diiñ. Waaye ñi nga xam ne dañoo amoon fulla ak fayda ak caractère ba tey ñu ngi koy am. Mooy ndox fa mu daan taa ba tey soo demee fekk fa tepp-tepp. Loolu ba tey ala kulli alin mu ngi am. Waaye nag daf si am ñoo xam ne nag moom ay bëy, ay bukki yu sàngoo deri béy lañu, maanaam ñëw nañu wéeru ci presse bi pour doxal seen mbir, muy ay homme d'affaires wala muy ay politiciens. Loolu nag Abdoulaye Wade bi mu ñëwee ubbi buntu yi nag moo waral nag affaire bi nag dem ba mel ni mel nii tey. Léegi loolu nag moo riiral nag li nga xamante ni moom moo nekk professionnalisme bi nga xam ne moo nekkoon ci mbirum presse. Tax tey nga gis ay chroniqueur, ay journalistes yoo xam ne da ngay toog, yow mi deful presse xamoo sax li mbirum média lan la, da ngay mujj di laajte kii ndax journaliste la wala lan la. Waaw, nga xam ne benn Sénégalais lambda bi nga xam ne moom xamul sax si mbir yooyu dara, dana laajte kii ndax journaliste la wala déet, wala mu ne ndax kii patron de presse la wala déet, wala mu ne ndax kii chroniqueur la wala déet. Sénégalais dañ koy laaj. Da ngay seetaan télé rek maam laajte ko, wala nga lire benn presse écrit nga laajte ñii ndax ay journaliste lañ wala lan lañ. Léegi nag loolu moo nekkoon ci Sénégal di dem ba Yàlla def nag, Yàlla mi mën a soppi soppi réew mi, mooy ne système bi ñu xamoon bi fi nekkoon, sénégalais ñoo doyal ci système boobu, génn ko fi indi beneen système, muy système bii fi nekk nii tey. Ndax tey boo xoolee presse bi, da ngay xëy yeewwaale presse bi nit ñi de xanaa tey dañoo xëy rek mànkoo ci pour diaboliser, muy benn. Yenn saa yi nga yeewu yeewwaale presse bi ne ñii de xanaa dañoo mànkoo si maanaam manipuler, muy ñaar. Léeg-léeg nga yeewu yeewwaale presse bi ne ñii de xanaa dañoo mànkoo ci sosol nit ki wala fenal nit ki wala duural nit ki wala ruube nit ki. Maanaam chaque jour rek presse Sénégal, presse sénégalais bi ci ñenn ci nag, waaw ñu baal ma nag, ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñu ngi def seen liggéey te wax dëgg Yàlla ñu ngi ci ànd ak li nga xamante ni Moom mooy éthique ak déontologie, maanaam xam nañu mbir mi li muy laaj te jox nañ ko ak xam ak gëddëm. Ñooñu boolewuma leen ci, ñu ngi leen di jégg lu baax, parce que dafa nekk ne ñëpp nga naan presse bi, presse, waaye ñenn ci presse bi nag ñoo tax ñuy wax, te ñoo ci ëpp nag, ñooy majorité bi. Moo tax tey minorité bi mënatuñ leen xam, te minorité bi ñoom ñooy vrai journaliste yi, te ñoom ñooy def mbirum journaliste ni nga xam noonu la war a demee. Waaye majorité bi nag ñoo tax tey mënatuñoo xàmme ñooñu. Majorité bi nag ñoo amee doole ji, moo waral yenn organe de presse yi nga gis ñu sosu sosu bu gaaw, ànd ak alal ju kenn xamul nu mu toll, ubbi rajo, ubbi télé, ubbi journal bi buy écrit, doo mën a comprendre, da nga naan ñi fa lañ jëlee alal ji, fekk ay businessman la nekk ci ginnaaw ak ay politiciens. Moo waral tey média bu bëri am problème. Léegi nag nga gis tey média bi, maanaam nii la ñuy yeewoo, dañuy xëy rek yeewaale benn titre boo xam ne da nga naan mais xanaa ñi dañoo manko pour diaboliser wala fenal wala duural nit ki wala manipuler nit ñi wala ruube. Façon bu nekk sénégalais yi dañ doon yeewu rek yeewaale ko ci ñenn ci presse bi. Après nga mujj mu jaaxle. Léegi nag sénégalais yi dem ba maar ci loolu, dem ba tàyyi toqi sonn ci loolu. Xam nañ ni bu ñuy wax presse, presse moom amatul Sénégal. Propagande moo fi nekk, diaboliser, ruube, duural nit ki, sosol nit ki, fenal nit ki, ci lu ëpp nag ci presse bi. Waaw, lu ëpp ci presse bi nag, waaw, majorité bi yëpp nag nii ci nii la ñuy doxee. Te li ko waral mooy ñi nekk seen ginnaaw ay politiciens ak ay hommes d'affaires kese nag. Nii léegi nag ñoom nga ne entreprise nga nekk ci réew te xam nga ne da ngaa war a fay taxe, c'est obligatoire. Loolu lu mënta ñàkk la, ala kulli alin, c'est obligatoirement da nga ko war a def parce que taxe la. Ndax taxe yooyu nag ci la nguuru Sénégal yor ci sa njaboot, yor ci Sénégalais yi, di leen ci dundal ak lépp loo xam ne soxla nañ ko. Taxe yooyu mooy tax nguuru Sénégal mën koo wàcc wàcc ak li nga xam ne mooy Sénégalais. Kon loolu c'est obligatoirement la, da nga ci war a mën a bokk nag, wax dëgg Yàlla nag. Ah, ndax oto bi nag boo ci nekkee, buñ koy puus, da nga cee war a teg loxo teg ndax oto bi mën a dem wala mu tàkk. Waaw, kon nag ñi nga xam ne dañoo war a fay taxe, dañ xam ne loolu c'est obligatoirement dafa war a nekk. Waaye yow léegi mu leer la ne ni yow li professionnalisme bi laaj ci wàllum journaliste defatuloo ko, ba sénégalais yi dem ba reconnaître ne yow mi nekkatuloo di def sa liggéey ni mu waree, ñu xëy wan la ginnaaw, nga xam ne tey jii mënatuloo dund, nga dem nag uti ji ci ñoo dundee, mooy ay politiciens wala ay homme d'affaires, dooleeku ci ñi nga xam ne ay politiciens ñoo ko sosoon ci ay organe de presse wala ay homme d'affaires. Waaw, léegi ñooñu buñ la dee dundal, waaw, yaa xayti ñooñu da nga leen di ragal seen ginnaaw, leen neex rek ci moom ngay wax. Te loolu moo nekkoon ci secteur privé bi, ki secteur presse privée bi, ci lu ci ëpp ci ñoom mooy ne ñoom ñu ngi doon dund, te dund bi ñu doon dund, dundewuñu woon ñoom seen ñaq, waaye ñaqi ay lobby moom lañ doon dunde. Léegi nag ñaqi lobby yooyu moo taxoon nag ñoom ñuy exister ba léegi, te loolu nag génnul nguuru Macky Sall, parce que nag lépp.